Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalaax, di leen ko baalu, di leen ñaanal tawfiix saadatu daarayni. Mbokk yi, tey dañ leen indiwaatal ci gént feebar muy tawat jula tëral, wala nga gis ku tawat, wala nga jóge ci tawat ji wér. Mbokk yi, gént feebar nag dana tegtale coono, dana tegtale ay jafe-jafe, mën naa tegtale sax jëmmi tawat juy ñëw ci yow. Masalan, ñaare buñ la wanee ku tawat mu tëdd, benn mën nga ko bañ a xam, ñu la koy misaal yow ci sa jëmmi bopp, tawat ju wara dikk ci yow, wala sax mu dikki la sa doom feebar. Ba tey loolu mën naa tegtale sa doom juy nekk ci ay jafe-jafe, mën naa tegtale sa jëmm sax yow juy wara tawat. Yu mel noonu feebar dana koy dikke nit, maanaam mu gis jëmm fekk ci moom lay dellu. Waaye loolu nag bariwut lu muy xew, wala bokk nga gis sa mbokk mu feebar fekk booba dafa nekk ci ay jafe-jafe wala ci coono. Loolu li ci ëpp loolu lay tegtale, ndax xam nga ni ku feebar, rawatina tëdd ci lalu hôpital, dootu mën dara. Kon ñu la koy misaale gàllankoor yi ñëw ci moom, benn ak ñàkk wala coono wala xeet yu deme noonu. Bu dee mbas nag mu yaatu, masalan comme nga gént mbas mu yaatu lu mel na xeeti corona wala yu deme noonu nga xam ne day faral di xew ci jamono, loolu dana tekki ay jafe-jafe yu tar yuy am ci dëkk bi, maanaam xeeti coow wala xeeti ñàkk wala xeeti marchandise mu yokk wala yu deme noonu. Waaw, lu mel noonu dana koy tegtale. Ba tey ñaari gént feebar mën naa tegtale fi mu ne bàkkaar yu bari, dana tegtale bàkkaar yu bari. Masalan koo xam ne doy faral di liggéey istixfaar yu baree bari, wala di ñaanal nit njëggal, wala sax nga gént ku nekk barsàq mu feebar, yooyu dana tegtale ñaari bàkkaar yu bari. Te boo ko defee day fidaaw wala ñaan, ay xeeti ñaan yu baree bari, da ngay gis bu ko suñ boroom nangoo, gis mu jógaat ca tawat ja, muy ak jéggal ci moom. Yu mel noonu dana dikk. Gént feebar it ci ak wàll dana tekki ñàkk gu metti, ndax xam nga ne ku feebar du mën a dem lijjanti dara. Dana tekki ñàkk gu metti ci ñenn ci nit ñi, ak tëju gu mette metti. Loolu it dana koy faral di tekki. Fas masalan bu fekkoon na ko xam day doon listixaar ab sëy, mu gént moom ci jëmmam feebar wala ñëwan ko ko tawat, dañ lay xamal ne boo ca duggee danga ci sonn lool ca sëy ba. Bu fekkoon ne ab tukki it ngay listixaar nga gént feebar, lool it ñaari gàllankoor la, bay boo nga tayluwaat ca tukki ba. Bu fekkoon na ko xam ne da doon xëccoo nag lu mel ni marché wala xeet yu deme noonu, wala palaas wala yu deme noonu, ba tey bu géntee feebar, loolu bala caa jot dana sonn lool, mën naa tekki jëmm ju am gàllankoor. Bu fekkee nag nga xam ne ñu yëngatu ci kurus jëm ci wàllu tasxiir nit wala tasxiir dara, moo xam xalwa la, moo xam riyaada wala moo xam tarbiya la nii rek, benn ñu jox la tur wërsëg, wa illaa ngay tasxiir dara ngir jot ci. Bu fekkee danga gént ñu wan lañu feebar wala ñu wan la sax ku feebar, loolu looy bëgg a jekku la. Waaw, maanaam loo xam ne boo ca léegi tey nga am ci ijaaba, léegi tey nga am ci ijaaba yu mel noonu dana koy tegtale ci.
Ci ñuy yëngatu ci wàllu kurus. Ba tey gént feebar fim na ci masalan boo doon faj nit, moo xam ci wàllu rab nga ko doon jox garab, wala xeet rawatina wàllu rab sax ay àndandoo wala saytaane ñaare nga jox ko garab, moom ci boppam mën naa tëdd guddi feebar, tëdd guddi gént feebar, wala yow mi ko ko jox sax nga gént moom mu feebar. Ndax garab ñaar la, ñaan ñaar la. Mën nga ñaanal nit ki moom mu gis ci gént ñu wan ko li nga koy defal, wala yow ci sa jëmmi bopp nga gisal ko sa bopp. Yaar yooyu day am ci ñaan. Ala kulli xaalin, bu fekkee moom moo gént feebar, maanaam jox nga ko garab lu mel ni càngat wala xeet yu deme noonu wala cuuraay lu jëm ci wàllu rab wala seytaane, mu tëdd guddi gént feebar, loolu du jëmmam, la ne ca moom, moom la garab yi sonal. Bu fekkee rab la, rab ba ca boppam lañ la misaal ne moom moo feebar, maanaam garab yi nga ko jox setugul ci moom waaye jekk na ko. Bu doon seytaane kazalika yu mel noonu fii na dana koy dikke. Bu ko defee nag yow mi ko jox garab yi nga xam ne garab gi la, garab gu baax nga ko jox, moom mi jëfandikoo garab gi moo xam ne garab gu baax lañ ko jox, ndax la na ca moom, la na ca yow, àndandoo ba na ci yow moo yor sa jëmm noonu ci gént sonn. Te boo wéyee rek incha allah léegi tey nga gis ci bunt tey lu mel noonu nit ñi dañ koy jàmbat fii ne mën ngaa jox garab nit lu jëm ci wàllu rab ak yooyu, mu mel ni yëf yi dafa yokk, fekk boobu rab yi lay yëngal wala seytaan yi lay yëngal. Yooyu yëpp nanga ci bàyyi sa xel. Garab gu baax da koy def, da koy faral di ko def. Di ngay joxe nit ki garab yaramam woyof toll, loola la na ca moom mooy gaaw a deñ. Waaye boo joxee nit garab yaram wo diisaat gën wala mu sonn, maanaa la na ca moom moo deñagut, sonal bam koy sonal te génn gut nag moo tax muy reflété wu, maanaa muy jeexital ci yaramam. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon ci gént feebar. Ngeen way di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi, ndax bokk na ci li koy yëkkati, bokk na ci li yëkkati chaîne bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.